Production daanaan bi jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ci Arène nationale. Du xam ngeen ñaabu ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy, mbokk yi, Jéey Production ne lamb jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Armée bu Ngéwél ak T-Max. Drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel social, borom Dakar Buzz. Petit Zé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2. Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita. Mbokk yi, Lakam dina fa jàkkaarloo ak Number One. Bébé Tay jàkkaarloo fa ak Fils de Ben. Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka. Fils de Ndéene jàkkaarloo fa ak Bébé Zoro. Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro. Waaye mbokk yi, Appliqué ak Fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo. Ci le 22 octobre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production. Mbokk yi, du xam ngeen Dieye Production ndaanaan la. Abdoulahat Ndiaye la àndal di liggéey lamb ba lamb yegg si fii. Ci le 22 octobre, ku mu fa dëgg ne ma mas.
Maa ngi lay fay, Fatma Dia, di la bëggee, di kontaan ci yow, di nuyu waa Kewel Info bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di kontaanee.
Bala ñuy ñëw ci Ñaabu Ndaw Bour Sine, wala ñu dugg si Ñaabu Ndaw Bour Sine, nan nga gisee combat?
Combat bu am solo la, combat de déclenchement laa ko mën a wax. Mais Ñaabu Ndaw moo fekk si Bour Sine. Bour Sine confirmé na ci niveau bi mu nekk. Ñaabu Ndaw moo dugg ci beneen classe tey pour ñëw am lu mu fa wane. Mais mi ngi koy wane ci kanamu ndaanaan, mi ngi koy wane ci kanamu ku bëreek ay champion yu mag, mi ngi koy wane ci kanamu koo xamante ne yàgg na ñëw ci bis bu mag. Moo tax combat la boo xamante ne combat boo am solo. Ñaabu Ndaw, bu ñu xoolee ci morphologie mam, changé na, indi na changement. Xamuñu nag ndax doole la wala lan la. Bu ñu jàppantee dina leer. Bour Sine moom, ku ko mus a xam nii nga ko xamee, saa yu ñëw day indi état, te état bii mu indi sax dafa gën yi mu doon indi. Moo tax combat la boo xamante ne combat boo am solo la. Yaakaar naa ne bu ñu jàppantee daal, di nga ci gis bëre boo am solo, waaw.
Beneen mooy démb gis nañ face to face Ama Baldé Modou Lo. Ñu gis ñu bari dañ ko doon xaar, bien vrai que dañ ne combat du siècle la. Ñu gis absence su Ama Baldé ci combat bi, te combat bi su ma juumul 17 jours moom moo ci def.
Waaw, ab garaawul, lu dara. Absence su Ama ñàngul, absence su Ama warul nekk loo xamante ne nii dañ koy garaawal. Bu Ama ñëwul, ñu wax ak Modou Lo. Bu Ama mu ñëwul, ñu wax Modou Lo mooy kan, mooy roi des arènes. Nañ wax li fi Modou Lo def, mais toog ci toog bëgg a indi tension ci Ama ñëwul, Modou Lo moo ñëw. Ñaata signature lañ signé, Modou Lo yegg siwul ci salle bi, Ama moo fa nekk? Bari na. Boy Niang bari na ak Balla Gaye ñëwul. Signature yàgg na am mbër absenté. Siteu keroog ñëwul CICES ci digganteem ak Lac de Guiers, te yàqul dara ci suñu signature. Voilà, affaire bi loolu la. Lac de Guiers bi Siteu ñëwulee ba mu leer ñu ne day ñibbi, fexe nañ mu wax loo xamante ne métti na Siteu. Ba mu ñëwee, loolu la Siteu njëkk a réclamé. Mooy loolu, gars yi nañu liggéey, nañu bàyyi caaxaan yi, toog ci plateau. Ama ñëwul, nga bëgg a xas Ama ne Modou Lo mooy li Modou naam. Déedéet, loolu baaxul. Ama daa jël contrat, li tax ñëwul moom la concerné. Bisu làmb ji mooy contrat bi nga xamante ne mënu koo ñàkk bañ a ñëw, muy la 5 dina ñëw bëri si. Bu Ama ñëwul, ñu génneel Modou Lo li mu fi def, fàttali ko ni yaay roi des arènes, fàttali ko ni yaa daan Eumeu Sène, yaa daan diw ak diw ak diw ak diw, valoriser Modou Lo tuuti. Mais Modou Lo dem keroog dafa toog foofu, mu mel ni Modou Lo mooy outsider bi après, mu mel ni Ama mooy vedette bu mag a mag bi ci kanamu Modou Lo, alors que Modou Lo mooy roi des arènes. Gars yi nañu xoolaat. Mooy li ma lay wax, jox naa leen leçon de signature bi ba sonn, nanguwuñ koo dégg. Bii di ñëw dama leen di wax jël leen kaye ngeen bind, ñu noté, parce que bu ñu noté wul dina yu bari dina leen rëccaat. Affaire du noonu. Mbër bu ñëwul bu mu yàq sa dara. Yàgg naa def signature, mbër ñëwul, ma bàyyi ko fële, lijjanti li may lijjanti si ñi fi nekk. Ñoo organisateur bi na wax ci organisation bi, billetterie bi nan lay demee, sécurité bi nan lay demee, lan la nar. Collaboration la moom ak bu Alburax, ñu wax lan lañ nar, wax lu ñu war a indi Sénégalais yi. Mais non, non, toog fa bëgg a jël Ama, Ama ñëwul, Ama ñëwul. Bu Ama ñëwul ñoom lay déranger, mais du déranger Ama, yàqul dara. Modou Lo Balla Gaye defuñu fi signature Mbour, xaw ma ñu ne Modou Lo ñëwul, yàgg na fi.
Kon Modou Lo mënoon nañoo waxtaan ak moom ci
Wax ak Modou Lo, parce que Modou am na dara ci bopp bi. Bu ñu waxtaan ak moom mu génnee, ñu waxtaan ak moom, ñu kere xool sax naka la ñu mën a fexe Modou chauffé Ama ci bis ba. Mais Modou ñëw, ñu bëgg xam nga, je l'ai pas suivi, mais li ma ci dégg ñu koy wax, man je suis pas content.
Mais Modou Lo Ama Baldé, ñu gis ne dem na benn instant dafa am lu mu commencé di ravager ci problème ci détail loolu nag.
Lamb bu ne am na fi.
Mënul weesu lu làmb. Bu bis ba jotee boor bi ñu fàtte lépp. Kenn nay toog ci kaw moroomam mu jeex, ñu fàtte lépp. Bu ñu xëyee suba préparé beneen bés. Bés bu ne am na fi. Na gaay dal, na gaay wàccewaat affaire yi. Buñ ko yóbbu fu mu yeggul. Làmb kese la. Ay def naa fi ay làmb bu mag ak lii bu mag ak fii, làmb bu ne am na fi. Modou Lo Balla Gaye gënoon a metti Ama Modou Lo, te ñoo ko géré ba mu jeex. Garaawul, jarul yenn yi, nañu bàyyiwaat xel. Te aussi suñu papa yi, ñu xam ne ñoom ay papa lañu. Am na suñu ñoo xamante ne ni ñoom buñ ko ci xalaatee wala ñu waxee ko noonu rek, mën na indi ay jafe-jafe wala mu indi ay coow. Jaru ko. Ama Modou Lo ala kulu àll cinq dinañ laale. Jaru ko. Noonu la demee. Jël leen leçon bi te beneen yoon boo leen ko liwul man ak yéen la. Mamou Seye.
Acca Aline Gueye, mu nekk koo xamante ni macha Allah, ndax gis nañ manager yi, moom mooy seen vice président, moom Line Production. Sama chéri, maa ngi lay ziar.
Waa chéri, ziar naa la bu baax a baax a baax. Di kontaan toujours rek. Xam nga yow moom dajeeg yow moom damay kontaan rek. Parce que yaay sama tipo, mais nag gis naa gars yi rang yi temps yi bare nañ de. Ah, moo gën de, nañu xaar de. Booy boo ngeen xaar fii maa fi nekk, wax naa leen ko nag.
Tey ñu tuddee leen drapeau.
Waaw, mais ñu kontaan ci trop encore une fois, di féliciter Dieye ci lii mu def, moom ak Abdoulahat, li ñu def nii, ñëw tuddee manager yi drapeau. Dafa naa ni bii mooy xanaa deuxième édition promoteur di tuddee manager yi, te lii lu rafet la. Et puis boobu ñu ko tuddee, li ci gën a neex daf ni ñu sasuma leen dara, sasuma leen dara, man maa am initiative rek tuddee leen drapeau parce que yàgg naa liggéey ak yéen. Donc loolu ñu ko siy jaajëfal bu baax, mais aussi di si jaajëfal collaborateur am bi nga xam ne mooy Abdoulahat, voilà.
Beneen bi mooy gis nañ manager yi fan yi, li nga xamante ne moom moo xew ci làmb ji, ci côté li nga xamante ne moom mooy côté bi kii yi, nu mu tudd sax, kii yi, waaye comment bouteille yi, gis nañ ne dafa am benn polémique bu mu fi jur, que ni manager yi am loo xam buñ koy signé war ñu koo signé, ndax mbër yi dañuy indi li nga xamante ne jël ay dëkk ak dëkk indi fa seeni bouteille. Léegi benn bouteille lañ leen may ci digg géew bi ñu sangoo ko. Loolu noo ko déggee?
Non, loolu règlement boobu du lu bees. Encore une fois, règlement bu yàgg la. Mais CNG, xam nga règlement doo tëb rek appliquer ko à la lettre. Da ngay def ndànk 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 ba am li nga bëgg. Terewuñu leen indi ay butéel, mais dañ ne la heure bu la arbitre bi woowee booy ñëw benn butéel ngay àndal. Mais yow boo ñëwee ci làmb ji à partir de 16 heures, mais heure bu la neexee mën ngaa dugg si géew bi sangoo li nga bëgg sangoo. Mais heure bu ñu la woowee nag pour compétir moo tax ñu woo la. Da nga boo ñëwee yow logiquement sax butéel sax mën nga ko bañ a indi. Bu dee compétir rek moom la tax jóg, bu ñu la woowee ñëwal. Làmb yi guddee yi la ñuy bañ. Da ngay gis mbër yi ñu woo la, ñu ñëw nga indi sa arsenal boutique, ñëw jël 45 minutes wala une heure de temps yi nga xam ne yaa ngi toog ci géew bi. Bu ñu la daggee nga ne wala CNG wala lamb ji nangam nangam. Loolu aussi il faut mbër yi comprendre loolu. Bonul règlement bi bonul de, nga seulement niñ koy pratiquer lañ war la comprendre wul. Te niñ koy pratiquer mooy tey man bu dee may bëre grand combat, mais deuxième combat bu demee mën nga commencer di sottee ko say butéel ndànk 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 ndànk, mais ba mu des benn butéel bi nga ñëw jeex na. Loolu amul danger, te vraiment lu baax la, bu ñu ko toppee lu baax lay doon. Parce que lamb nag dem nañ ba nga xam ne ñu ngi siy dugal affaire yi nga xam day dénaturer lamb, da koy dénaturer. Donc léegi tey bu ñu continuer nii di dindi yu bon yi, ñu koy dindi ndànk-ndànk, dañuy dem ba nga xam ni waaye 20 heures nga ñibbi. Récemment man voyagé naa, mais gis nga boo demee ci yeneen dëkk yi, compétition bu amee, bu ñu la waxee heure pile, heure sangam lay démarrer, heure sangam lay jeex, heure sangam lay démarrer, heure boobu lay jeex. Te loolu la war a demee. Mais lamb rek ngay gis tey lamb ñun la dañuy siffler grand combat bi 19 heures, mais mu dem ba 22 heures wala 21 heures ñu soog ko siffler. Loolu nag acteur lamb ñu ci nekk, muy mbër, que ce soit manager, CNG, ñëpp ñoo war a lëkkaloo seet nan lañ def ba nga xam ne dañuy dafay baax. Loolu rek la, mais amul dara. Te bu ñu gis bu ñu essayé lii, ñu dem ba ci kanam xam ne baaxul aussi, dañuy toog ak CNG rek ñu leen ah bon, yokk leen lii, yokk leen lii, wàññi leen lii, def leen lii, waxtaan rek la laaj, amul danger quoi.
Ok, beneen bi mooy gis nañ tamit li nga xamante ne moom mooy mbër buy dem ci face to face, léegi manager la muy àndal ak benn. Ñu gis ni tamit loolu mbëri tamit ñu ngi koy ñattoo loolu tamit.
Xam nga loolu aussi règlement bu yàgg la. Tey dañ ne mbër mu nekk boo ñëw benn accompagnateur moo lay topp, sa manager lay doon. Ña ca des si biti la ñuy toog di xaar.
Yéen ñi ñëpp ak man ak keneen ku mun doon nañ accepté nangu leen que ni accompagnateurs yi ñoom ñooy yàq si signature yi. Bu ñu ñëwee ñoo fay xeex, ñooy wax ak mbër ma. Fekk entre mbër ak mbër lu leen neex mën nañ ko waxante. Mais yow mi supporter, yow mi accompagnateur, sa yoon nekku si. Mais boo ñëwee tey sa adversaire u mbër nga bëgg ko sànni yenn yi, bëgg ko tuur yenn yi, loolu problème lay indi. Donc loolu rek moom moo tax ñu jël mesure yooyu, mais mesure yooyu jëluñu ko pour léser ma Samba wala ma Demba, te loolu ñëpp la arrangé, loolu ñëpp la arrangé. Lamb il faut ñu defaraat ko mu baax, parce que boo waxee ñi la lamb dafa am violence, ban violence moo ci nekk? Amul benn violence. Football bi moom moo la muy musiba yi am ci football amul ci lamb. Bu ko amoon tëj nañ lamb bu yàgg. Léegi nag ñun acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci lamb, ñun ñoo war a xool li nga xam ne moo baax ñu téye ko, ak yi ñu téye ko, lu bon ñu dindi ko, lu ñu war a yokk ñu yokk ko. Loolu rek la, amul leneen, voilà.
Beneen mooy démb gis nañ li nga xamante ne mooy face to face Ama Baldé Modou Lo. Gis nañ ki nga xamante ne mooy absence Ama Baldé. Gis nañ nag Ama Baldé ba mu ñëwulee jur na ay polémique ci côté manager yi. Loolu nan nga koy déggee?
Di ko naqarlu, di ko naqarlu bu baax a baax, parce que mbër nag boo demee ba signé, sa manager dem signé la avenant, yow yaa yebal sa manager mu dem defal la loolu, yaa am confiance si sa manager mu dem defal la loolu. Donc bu demee signé la, yow li nga signé ak ñoom da nga war respecter loolu à la lettre. Loolu d'accord nañ ci. Mais manager bi li mu mën moom mooy dem signé avenant. Bu signé avenant ba pare, la ca war a def moom jeex na. Mais mbër mi bu ñëw lu yoonu manager ba nekku fa.
Ndax manager bi amu ci responsabilité.
Mais lan la day dem gàddu mbër mi indi ko.
Mais est-ce que nag moom mbër bi duñ communiquer kon wax ko maa ngi ñëw wala ñëw naa?
Yow moom mbër mi si boppam nee na la e caat, nga ne ko ah yaay sama manager, caat maa ngi ñëw. Di préparé wu këram, ñëpp gis ko muy génn. Mais caat looy def? Da ngay dem xam ne sama mbër mi ngi sama ginnaaw, man damay dem xool ko fa muy toog ndax baax na wala baaxul. Yow yaa ko jiitu, yow xamoo lu nekk si ginnaaw, il faut nga jiitu ko nekk éclaireur, xool sa mbër bu mu ñëwee ndax condition yi muy toog baax na wala baaxul, ndax bu ñëwee nan lay toogee. Yow sa mbër bu ñëwee yaa koy woo téléphone ni ko toogeel nii, defel nii, defel nii. Donc loolu la Abdou Bakhoum def démb, ñëw na lu mu war a def yëpp def na, remplir na mission am. Quant à nag un promoteur jóg di dal ci kaw manager, loolu duñ ko nangu. Promoteur bu xamul ay moom droit am, ñun xam nañ suñu droit.
Promoteur
suñu règlement. Non, Luc Nicolaï la. Luc Nicolaï dégg nga lu wax, mu ni yéen mbër yi respecté wuñ leen sax. Abdou Bakhoum mi ngi nii toog, xamul sax fu mbërëm nekk. Lu ko ci leer, ça ne se fait pas.
Loolu mu wax
nit mënoo nettali géntu jaaram, loolu du rôlam. C'est vrai que li ko dal metti na, parce que boo demee tey loolu ñëpp ñoo ànd ak moom ci loolu que ni mbër ma dafa war a teew, parce que loolu moo tax sponsor yi respecté ñu. Encore une fois, tey boo demee signé ak sponsor mu fay la xaalis bu dul jeex, nga ne ko diw ak diw ñooy ñëw, après benn diw bi ñëw beneen bi toog, loolu jaaduwul. Loolu ñëpp koy ànd dénoncé. Mais quand nga bëgg jël faute bi nag teg ko si kaw manager pour lan? Te manager yi dinañ jël léegi seen décision ci benn affaire. Xam nga tey promoteur yi tey bu ñuy signé dafa am benn xaalis bi nga xam ne xaalis sponsoring la. Loolu ñoom dañuy dem ñoom entre ñoom la ak mbër mi. Mais pro manager bi tey rôle am xam nga lan la? Mooy xaalis ba nekk CNG. Te tey da koy respecté à la lettre, dina dem jël xaalis ba fu mu war a dem ñëw jox ko mbërëm, jox ko ko. Mais xaalis bi tax si promoteur toujours lan la? Affaire sponsor la. Ñoom ñooy dem directement dem jéggi manager bi dem traité ko ak mbër mi. Lu tax waxuñu ci loolu? Il faut arrêter nag. Voilà, il faut arrêter. Ñun li ñu manager li ñu xam bëri na, li ñu xam bëri na, te dañu am lu bëri yi nga xam ne dañ koy toléré pour defar lamb moom moo taxoon. Kantaan nag ñu taxaw ci plateau bëgg ñu dénigrer, loolu du fi amee de. Ku ñu wax benn ñu wax la téeméer, voilà.
Kon daal wax jooju rafetlu ko.
Non, rafetul tey, mais xoolal Abdou Bakhoum. Mais imagine daal Abdou Bakhoum kilifa la, dafa may doom, am njaboot, am lépp, nga indi ko ba fa uniquement pour humilier ko, du leneen. C'était ça. Te moom rôle am def na ko, li mu war a def def na ko. Signé dina avenant, dem na, wax na mbërëm kaañ dem, mbër mi ni ko demal maa ngi ñëw. Bay bu demee ba am fitu jël kaddu ni mbër maa ngi ñëw, mais parce que wax nañ ko ko, ñu wane télévision mbër mi muy départ këram di ñëw. Looy wax? Kooku li mu war a def def na ko, da nga ko war a sant gërëm ko, rôle am def na ko. Bu doon def dafa toog am complicité ak mbërëm, ñu mën a wax mbër sa manager bi sax complice la, mais deful loolu. Li mu war a def yëpp def na ko. Il faut arrêter, parce que noonu la ñuy def jaxase nit ñi, ku xamul ni dal ci kaw manager yi wala lenn. Loolu nag du fi amee de. Manager yi nag moom ñun loolu duñ ko toléré. Li am rek la ñuy wax.
Vice président des managers, maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, am ñu ngi lay sant di la gërëm encore une fois. Bon, li ñuy wax nag moom duñ si dindi yootaax. Li ma wax nii duñ si dindi yootaax. Xam nga des fois nga wax ba pare naan ay maa ngi jégalu nang, duñ si dindi yootaax, dafay yokk rek. Il faut que ñu respecté te dañuy xoolante les yeux dans les yeux, ñu respecté te ñun ñëpp nag, acteuru lamb ñëpp ñu respecté te ku si nekk li nga war def ñu def ko. Suñuy mbër bu ñu fauté dañuy taxaw cravaché leen, da ngeen fauté. Ñun Ama dafa fauté, ñun ñëpp dañu accepté ne dafa fauté, mais Ama bi ki fauté war nañu wax ak ki fauté, mais pas manager bi nga xam ne li mu waroon def yëpp def na ko. Ki war a ñëw moo ñëwul. Léegi lan la Abdou Bakhoum day dem tungoo mbër mi indi ko, loolu da ko mën. Il faut arrêter.
Góor day am doole, góor day am doole, bawal yëngu leen.
Production, daanaan bi, jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ci arène nationale. Du xam ngeen ñaabu ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy, mbokk yi, Jéey Production ne lamb jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante armée bu ngéwél ak T-Max. Drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel social, borom Dakar Buzz. Petit Zé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2. Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita. Mbokk yi, Lakam dina fa jàkkaarloo ak number one. Bébé Tay jàkkaarloo fa ak fils de Ben. Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka. Fils de Ndéene jàkkaarloo fa ak bébé Zoro. Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro. Waaye mbokk yi, appliqué ak fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo. Ci le 22 octobre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production. Mbokk yi, du xam ngeen Dieye Production, ndaanaan la. Abdoulahat Ndiaye la àndal di liggéey lamb ba lamb yegg si fii. Ci le 22 octobre, ku ma fa dëgg ne ma mas.